Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe bi ñu ngi leen di nuyu, sëti Cheikh Abdoul Ahad yëpp. Defe naa sëñ Bass Touré moo dugal, déedéet, moo ci commentaire, waaye sëñ Bamba Hamza moo ko dugal. Muy vidéo bi ma gis Cheikh Bara dugal ko, muy wax ci politique ba tudd Sëriñ Abdoul Ahad, wax ni daf daa far ba noppi digal sëñ Modou Bousso Dieng mu opposé ci pet. Man la ko wax itam ni Sëriñ Abdoul Ahad jamono jooju dafa àndoon ak Abdou Diouf, Sëriñ Saliou ànd ak Ablaye Wade, moom itam lépp nekk wax ju ñaaw joo xam ni ab politicien moo ko wax rek. Moom ab politicien la bu bëgg a taaral wala bu bëgg a daganal lim nekk, ak buy wane ni kilifa gi fi nekk ci xelu nit ñi lay dox, wane ni sëñ bi, sëñ Muntaxa, li tax mu far mooy lii, ak donte baatu far bi ma jëfandikoo amul, waaye loolu la jubloo wax rek. Waaye lu mel ni day lu ñaaw loo xam ni maa ngi sàkku ci njaboot gépp ñu ñaawlu ko, naqarlu ko, ndax ku mel ni Sëriñ Abdoul Ahad bi mu fiy nekk nga xam ni sañ nañ cee wax, ndax dañ cee bokk, te groupe bi ñi fi nekk ñëpp ay sëtam lañ. Ku ne xam na ni léppam da ko delloo woon Serigne Touba, dafa affiché, dafa effacé boppam, affiché Serigne Touba. Mook Abdou Diouf mosuñoo neexoo, lu dul ni bi mu demee ba soppiku ba nangoo taxawu taalibe Serigne Touba yi, waaye nangoo taxawu réew mi. Te mboolem taxawaay yi nga xam ni Abdou Diouf def na ko ci dëkk bi wala mu def ko ci réew mi, lu mu ci mës a def wala mu koy mës a yëkkati, dana ñëw diisoo ci ak moom. Bi mu demee ba xam kan mooy sëriñ bi, xam vision, xam xelam, xam yitteem, xam pas-pasam. Kon wax ju mel nii su amee, wala yu mel nii su amee, nga toog ci sa plateau di wax di sànni, di wax di sànni, war ngaa segg la ngay wax. Ña ngay tudd te mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, war nga leen a xam, ndax ñoom politique ñoru leen woon. Li ñuy wooyee politique ñoru leen woon, politique guñu woon ngir am dara, waaye politique guñu woon ngir seen bopp, déedéet. Même sëñ Modou Bousso Dieng bu nekkee ci biir réew mi di opposé, mën naa bañ a yëg ni sax maanaam Sëriñ Abdoul Ahad far naag diw ngir nangam wala déet, déedéet, ak yëgoo amu ci daal. Maanaam ni mu waxee nii dafa mel ni complot la. Loolu moom dafa ñaaw, li mu wax lépp dara wéru ci, waaye li gën a ñaawati mooy mu waxati ko ak Serigne Saliou mii nga xam ni moom itam wax na ni jamono Abdou Diouf, Serigne Saliou Ablaye Wade ba mu ko xamee sax dafa yàggut far. Ablaye Wade ba mu xamee Serigne Saliou dafa yàggut, bi mu koy xam booba ginnaaw Serigne Abdou Khadir la xamante ak Serigne Saliou. Kon moom day xalaat di wax rek, di xool loo xam ni mën naa arranger seen parti biñ nekk ak yu ni mel. Loolu wax ju ñaaw la. Kuy xalaat di wax nag, te moom léppam nii la mel, léppam ay fen la, yàlla ma yàlla baal. Lii moom ñaaw na trop. Waaw, te képp koo xam ni gis nga ko bokk ci kër gi, war nga koo weddi. Boo ko mënee jot, war ngaa wax ak moom, parce que yu mel nii dafa rafetut, te moom la ñuy jël di ko jox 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 jalaane ba dem ba sos ci yeneen. Lu ñu war a teel a dindi la, lu ñu war a teel a naqarlu la, ndax du dëgg du yoon.
Ba ca topp mooy defe naa sunu kilifa sëñ Abdou Samad wax na la ko. Mbir boo ko defee ba noppi, da ngaa war a taxawalaat, da nga war a taxawaat, jël say engagement ya nga jëloon, dañal ko. Waaye jël sa audio ni sëñ Mourtala woo na ma nangam ak nangam, loolu da cee gàtt. Ndax sëñ Abdou Lahad li nga ko jiiñ nii dafa rafetut, ndax bañ nañ ko ba ñàkki caaxaan lañ koy woowee. Mësta wax ci kaw di wax ci suuf, lum la wax mooy lam nar. Kon nag boo wëlbatikoo ni daf daa def ay complot mook sëñ Modou Bousso Dieng, loolu wax ju ñaaw la, wax ju ñëpp naqarlu la. Même tuumaale ngaale sax sëñ Saliou.
Wax ni dadaa sëñ Abdou Lahad bu mësaa farfee, sëñ Saliou it day farfee, te ñoom ñaar benn lañ woon. Bañ nañ ko ba cérémonie yi ak mboolem ndaje yi sëñ Fallu daa woote sax, sëñ Saliou daa wax ne bu sëñ Abdou teewee teewaaleel nañ ñun ñëpp. Keroog ba ñuy miraas sëriñ bi moom moo leen fa représenté. Keroog ba muy jël lañ amoon ci sëñ bi it bañ koy jël di ko jébbale ji sëñ ginnaaw bi la ko sëñ Saliou doo ko yëg. Yooyu yëpp ñooñu doonoon benn politique rek tax nga taxaw fii di leen sosal ak di leen kereel, loolu lu mën a ñàkk la. Loolu moom na mujj tey nga di ko def, ndax daray àdduna jëru ko ci yow dara dara dara. Waaw, wax loo xam ne du dëgg ba noppi di ko jëmale ci njabootuk Serigne Touba gi, rawatina nag ñi nga xam ni seen lépp dañ ko jaay jënde ko sëriñ bi, seen njural seen lépp nga wëlbatiku di leen sosal, di leen waxal loo xam ne dara du ca dëgg, loolu lu mën a ñàkk la. Waaw, loolu moom say wax moom booy waxati na nga xam fa nga koy jëmale, même bu doon dëgg sax booy waxati jëm ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi war nga ko wodd, war nga ko wodd. Ndax man jàpp naa ni politique képp warul laa jaral ngay jaay sa ngor, jaay sa diine, di xalaat, di inventé, di wax loo xam ne lépp rek bëgg a yëkkati sa bopp ak yëkkati fa nga bokk ak bëgg a wane ni yow li nga xam bari na, te loolu lépp looy njortu la ak looy xalaat di wax di ko fabriquer. Loolu lu ñaaw la, lu ñëpp di naqarlu la.